Mbokk yi, dal leen ak jàmm. Xibaar yi ñu dooree ko ren ak visite surprise bi nga xamante ni moom njiitu réew mi, le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal na koy amal ci diwaanu Thiès kaay démb nekkoon 1er mai. Visite boobee nag, gannaaw sax bi nga xamante ni jóge na foofee ca Guinée Bissau la daal di koy jubareet ñëw fi ci diwaanu Thiès kaay xool si site boobee di Mbourkat. Foofee nag nekk nag maanaam yenn ci ay bërëb yu nga xamante ni bokk nañ ci yu gën a ëpp coowal suuf fii ci biir réew mi. Foofee sax itam nemmeeku woon nañ ko fa ay coow yu bëri bëri ci ay xëccoo, waaye itam ci ay attribution terrain yu nga xamante ni jaarul benn yoon yoon. Moom njiitu réew mi nag, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu daal di koy dalal ci njiital ki nga xamante ni moom moo di gouverneur, le maire de la ville de Thiès, maître Ousmane Diagne, ak ki nga xamante ni moom moo di docteur Mamadou Djité di maire Thiès Ouest. Ñoom ñëpp nag bokkoon ci autorité yi nga xamante ni ñu ngi woon ci visite boobee foofee ca quartier Mbourkat. Mu nekk nag zone bu nga xamante ni daanaka nag zone bu bëri woon coow la ci wàllum suuf. Waral nag moom njiitu réew mi ñëwaat bu baax a baax ana lan moo taxoon sax ñu daal di dakkal bépp attribution bu nga xamante ni war nañ koo amal ci site yooyee. Moom nag li mu jàpp rek moo di nguur bu weesu daal bëri na ci ay kilifa yu nga xamante ni am nañ ci ñi jël ci ay 30 hectare, ñi am ci 2 hectare, ñeneen ñi am ci lu ëpp sax 200 hectare. Mu nekk nag mbir bu nga xamante ni moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jàppee ko rek mbirum injustice, ndax nag jàpp nañ daal askan wi seen suuf du ay nit yu nga xamante ne dañuy jàppee seen bopp borom doole ñoo war a ñëw daal di koy tong-tong. Jamono bii nag caaxaan faaxe, ndax président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël na lépp en main, daal di dakkal bépp liggéey bu nga xamante ni daan nañ ko amal ci site yooyee. Moom sax àdduwaat na itam lu mel ni foofee ca Kër Moussa nga xamante ni toll na ci 2000 hectares, waaye tam jàpp nañ daal 15 parcelles doon lañ jël daal di koy jox askan ba fa nekk. Loolu lépp nag bu ñu sukkandikoo rek ci kàddu yi nga xamante ni moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina ko yëkkati daal, coowal suuf moom léegi moom kocc rek lay daal di def, ndax nag dinañ jël bépp matukaay bi nga xamante ni moom moo ci aju ngir askan wi daal mën a amaat li nga xamante ni moom moo di suuf. Képp ku nga xamante ni daal itam yelloo nga daal ci am rek nga daal di koy am. Visite boobee saa itam ka nga xamante ni rek moom moo jiite collectif bu Mbourkat di itam préciser benn mbir. Moom nag jàpp nañ sax moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fi mu ñëwoon moom moo di nouvelle ville, maanaam foofee sax donte nag dañ koy wooyee Mbourkat, waaye bokkul nag ak fa nga xamante ni foofee le président Macky Sall daal di signé woon nekkat dañ koy déclassé. Moom sax nee na yooyu itam buñ ko jaawale sax ak bërëb bi nga xamante ni lañ jàpp naan ay 600 terrain yi nga xamante ni ñu ngi koy joxoñ benn kilifa bu nga xamante ni bokkoon na ci nguur bi weesu woon di nguuru président Macky Sall. Mbourkat daal jamono bii nii moom président de la République daal mel ni ko nga xamante ni dafay dalal kàddu askan wi. Loolu sax moom moo waral itam ka nga xamante ni rek moom moo di le maire de la ville de Thiès, maître Babacar Diop, docteur Babacar Diop daal di ñëwaat bu baax a baax ci itam li nga xamante ni moom moo di visite boobee nu mu amee solo, ndax jàpp ne nag loolee moom mii di Babacar Diop yàgg naa xeex loolu di ko antu kilifay dëkk bi. Mbourkat daal jamono bii nii ko ci mel itam docteur Mamadou Djité nga xamante ni moom moo di le maire de la commune Thiès Ouest, gis nañ ko itam ci ay image muy waxtaan ak ki nga xamante ni rek moom moo di njiitu réew, mel ni daal ko nga xamante ni daf koy daal zone bii askan wi ñoom ñoo ko moom, dañ leen war a joxaat li nga xamante ni moom moo di seenu moomeel. Askanu làmb daal di ñàkk nag nit ku màgg di ab promoteur ñu koy woowee Gaston Mbengue. Moom nag daal dinay génn àdduna démb ci premier mai bi ci feebar bu gudd bi nga xamante ni nag moom daloon na ko. Moom Gaston Mbengue nag nekk ko koo xamante ni amoon na taxawaay lool ci axlu làmb, waaye itam daal di dimbali ay mbëru làmb yu bëree bëri ba ñu àgg fu ñu àgg tey ji. Moom nag génn àddunaam, mbëru làmb, communicateur ak itam ay journaliste, taskatu xabaar, ñoom ñëpp nag daal di ci àdd di ko rendre hommage. Moom nag daanaka sax génn àdduna itam, waaye nag bàyyi ci ginnaawam làmb ju nga axlu làmb bu nga xamante ni sax daanaka ñu bëree bëri ñu ngi bëggoon ku leen teg tànk, jàppale leen, dimbali leen. Moom Gaston Mbengue nag daal dina génn àdduna, waaye itam bàyyi relève bu nga xamante ni ñu bëree bëri gisoon nañ ko sax moom mi balaa moo génn àdduna kookee daanaka moom moo nekkoon relève bu waajuram, muy ab doomam bu ñuy woowee Makaan Meng, di ko jaarale ahlu làmb yëpp. Ba tey rek ci làmb ju nga xamante ni xewoon na démb foofee ci arène nationale, kii di B52 di Bombardier daal di daanu ñaari yoon ci benn tàkkusaan, ndax moom nag lutteur bii ñuy woowee Franc daal moo ko daal di daan ñaari jël ci 25 secondes. Franc moom sax itam nekk mbër mu nga xamante ni daanaka ñu bëree bëri bàyyiwuñ ko woon xel, waaye nag moom am na lii di 13 combats, 13 victoires, gannaaw ba mu daanee kii di Bombardier. Waaye Bombardier itam daal di juddu atum 1975. Jëlam démb bi nag ñu bëri daal jàpp ni nag moom Bombardier jamono bii ba xam dafay def rek lii di sport business comme ni ko Tyson doon woowee. Luñ ci mën a jàpp daal, moom Bombardier daal di tegale ñaari défaite gannaaw ba ko Reug Reug daane, Franc daal di koy daan démb. Waaye itam foofee itam ci MMA itam ñu gis ni ko daal moom jamono bi itam li muy jël défaite bëri na loolu. Bombardier nag jamono bii daal génnam lamb moo gën a jege, daal di wéyandi di wut ay combat. Ñu daal di àddu itam rek ci jéye bi nga xamante ni moom moo am démb foofee ca diwaanu Ñaning. Ab soxna su nga xamante ni daal daanaka moom foofee nag jéye ji fa am rek moo di ab soxna su nga xamante ni daal moom dafa daal di jàmpaak benn maçon bu nga xamante ni mu ngi tolloon ci 50 at. Waxtu 8 heures nag démb ci premier bi sax la jéye jooje daal di am. Moom sax daanaka son sote toll ci 32 at gannaaw bi nga xamante ni daal nañ koy teg loxo. Li mu xamale rek moom moo di kookee daal di ñëw, dafa ñëw rek daal di ànd ak violence, waaye itam demoon na sax ba gaañ kii di waajuram bu jigéen. Moom nag gannaaw ba mu nemmee ko maçon boobee di wokki turu PS doon fëgg bunt bi, bëggoon dugg sax di leen menacé, da daal di génnee rek ab paaka daal di songo ak ki nga xamante ni rek moom moo di maçon boobee sax nga xamante ni moom itam xaw na ko gaañ, daal di koy poignardé ci put bi. Ci saa si nag la daal di ñàkk bakkanam. Moom maçon bi nag daal di jóge foofee ci diwaanu Gànjool, bàyyi ci ginnaawam nag ñaari soxna ak 10 doom. Loolu nag mu nekk nag mbir mi nga xamante ni démb itam askan wa yeewoo ci Ñaaning waxtu 8 heures ci suba daal nañ koy yeewoo foofee. Ñu dem itam foofee ci diwaanu Ndar, daal di àddu ci simb bi nga xamante ni moom moo fa amoon ba ab xale bu góor daal di ci ñàkk bakkanam. Ñàkk bakkan boobee sax gannaaw bi mu amee ba ñi nga xamante ni rek ñoom ñooy takk der yi daal di ci ibbi ab l'enquête, wane nañu kat ci simb boobee sax ñetti gaynde daal nañ leen jàpp, maanaam ñetti nit ñu nga xamante ni ñoom ñoo sol woon gaynde jàpp nañ leen, waaye itam ak ñetti jigéen ñu nga xamante ni daal jàpp nañ ni que ñooñee ñoom ñoo organisé woon lii di simb boobee. Ci fàttali nag xale bu góor boobee ñoo ngi ñuy xamal ne que daal ci ab xeex la daal di ñàkkee bakkanam. Ci xeex bi nag soriwul woon benn yoon li nga xamante ni rek moom moo di simb boobee amoon foofee ci diwaanu Ndar. Ñu dem itam ba tey rek ci wax àddu ci mbiru góor googee nga xamante ni daal moom dafa xëy rek daal di ne tàppit tànk doomam. Góor googee sax ab doomam moom daanaka sax yaayam dafa nekkoon ca bitim réew. Xale bu góor bi nag bëggoon a fekk yaayam, ndax itam yaayam ak waajuram bu góor nekkuñu, waraloon nag muy waxtaanee ay tànku dem ca bitim réew ngir immigré ji. Loolee sax bi ko waajuram yégee daal di koy tere ay yoon yoon. Moom waajur bu góor bi nag gannaaw ba nga xamante ni nag nemmeeku na ni que doomam joojee kenn daal mënu koo teree def li nga xamante ni moo di moo nekk ci xelam, te la daal di jël ab maanaam benn arme rek daal di dagg tànk doomam. Fekk nag boobee da doon nelaw. Mbir mi sax après bi nga xamante ni commencé na ko ëpp loxo, moom waajuru xale bu góor boobee daal di yóbbu doom ji rek ca poste de santé ba, daal di leen gëmloo ni que dafa daal di gaañu. Waaye nag ci ginnaaw boobee ña nga xamante ni rek ñoom ñoo di fajkat yi, ñoom ñoo daal di xam ni que rek lii nii nekkul lu nga xamante ni lu naturel la. Boobee sax lañ daal di àddu yëgal ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo di takk der yi. Ñoom sax bi ñu ñëwee itam ñu daal di teg loxo ki nga xamante ni rek moom moo di góor googee. Xale bu góor bi nag daanaka sax moom tànkam dañ ko mujjee daal di amputé, daal di nag brisé rêve bi nga xamante ni amoon na ko, maanaam moo di dem fekk yaayam foofee ca bitim réew ca jamono bu nga xamante ni waajuram bu góor ak waajuram bu jigéen nekkuñu woon. Moom nag amoon rek benn bi moo di daal di dem, daal di dem, daal di dooleem foofee ca bitim réew. Moom nag jamono bi ñàkk ab tànkam, waaye itam ba tey rek wéyandi ci ay loxo yoon. Ca boobu jamono nag waajuram bu góor moom daal nañ koy teg loxo, daal di koy yóbbu ci kanamu procureur. Démb itam nekkoon 1er mai, di bis bi nga xamante ni rek moom lañ jagleel ñi nga xamante ni ñoom ñoo di liggéeykat yi. Moom mi nga xamante ni nag moom moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag daal dinay jàkkaarloo ak syndicat yu bëree bëri yi nga xamante ni nag moom moo ŋànk ay liggéeykat. Niki noonu saa itam taskatu xabaar yi, ki nga xamante ni itam moom moo di Bamba Kassé daal dina fa yëkkati ay kàddu, ñëwaat bu baax a baax ci anam bi nga xamante ni itam dañ koy nemmeeku ci yenn médias yi, maanaam di publicité ay produits yi xeesal. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni daanaka sax moom loolu rafetlu ko benn yoon. Waaye itam sax yéene saay dañuy nemmeeku sax ay série ñu nga xamante ni daal léegi dañuy dem ba mel ni dañuy bokk ci li nga xamante ni moom moo di programme Média yi. Yooyu yëpp nag nekk nag mbir mu nga xamante ni kii di Bamba Kassé daal na koy nakarlu ci kanamu njiitu réew mi. Moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag daal di jàkkaarloo ak daal ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa ñëwoon di ay liggéeykat, daal di recevoir lii di seeni ay cahier de doléances ci jamono ba nga xamante ne nag li ci gën a fës moom moo di yokk payoor, waaye itam exploitation yi nga xamante ni itam yenn entreprise yu nga xamante ni dañuy jóge foofee ci diwaanu bitim réew ñëw fii ci Sénégal. Lu ci mënte am rek daal, moom li nga xamante ni rek moom moo di njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal di jot li nga xamante ni moom moo di ay cahier doléance am, waaye itam dalalaat xel bu baax a baax rek ñi nga xamante ni ñoom ñoo di liggéeykat yi ci gannaaw ñaxtu yi nga xamante ni wax nañ ko ca boobe jamono. Nag Sénégal fan yi nag gis nañ ni que li nga xamante ni moom moo di système de pointage bi mu ngi wëyal di def effet foofee ca bërëbu liggéeyukaay yi. Loolu nag gëstukat yi wane nañ ko daal lu mel ni bërëbu fajukaay yi ak itam yenn ci ay service public yi nga xamante ni nguuru Sénégal moom moo ko daal di am dogal. Foofee nag nemmeeku nañu ko sax yenn liggéeykat yu nga xamante ni ñu bëri yenn saa yi ñu def tapale daal di absenté ci ni mu demeewul noonu. Léegi nag daanaka sax ñooñee ñoom ñoo ñëwaat di xëy heure di wàcc heure, waaye itam sax ñooñee jamono bii nii ñoom ñoo gën a assuré li nga xamante ni moom moo di liggéey bi. Mel ni la daal système de pointage boobee ni daal dafa daal di def effet ci service public yi ngir daal gën a suqali li nga xamante ni moom moo di liggéey bi ci diwaanu Sénégal, waaye itam wàññi li nga xamante ni moom moo di tappale gi. Am extrait de naissance ak yeneen kayit yu nga xamante ni dañ ko jëlee ci mairie bi saa su nekk rek moo ngi wóoyal di nekk jafe-jafe fii ci réewum Sénégal, gannaaw nag grève yu métti yu nga xamante ni ñi nekk ci collectivité territoriales yi ñoo ngi ko doon amal ngir daal di laaj li nga xamante ni moom moo di seen ak seen yelleef. Loolee saa itam daal di impacté ay xale yu bëri bëri yu nga xamante ni ñoo ngi waroon def examen, waaye itam ba tey jii sax ñu bëri am na ñoo nga xamante ni déposé gu ñu woon seeni ay dossier, ndax nag mënuñu woon am loolee ba sax est-ce que ren jii dinañ def li nga xamante ni moom moo di ay examen. Beneen mbir bi itam moom moo di rek ñenn ci ñoo nga xamante ni yenn saa yi dañuy bëgg di tukki jaar mairie yi wut ay li nga xamante ni moom moo di extrait de naissance yooyu itam jamono bi gàllankoor na leen bu baax a baax, ndax nag grève ñiy liggéeyee ci collectivité territoriales yi ñoom nag jamono bi fas yéene wuñu woon dellu ginnaaw, ndax nag ay grève de 120 heures yu nga xamante ni dañ ko doon daal di ensonné. Ñu tëjee ko rek ak xibaaru tàggat yaram, daal di wax ci final Coupe des champions d'Arabie Saoudite ren ji nag Al Nassr bu nga xamante ni Sadio Mané moom fa nekk, moom moo daal war a daal dajale ak ki nga xamante ni moom moo di Al Hilal bu Kalidou Koulibaly. Mu nekk nag duel bu nga xamante ni daal 100% sénégalais la. Ñaari équipe yooyu nag sax daanaka ñaari doomu sénégalais yi ñoom ñaar ñooñee ñoom képp kenn ñoom daal yaa ngi wone sa doole ci équipe bi nga xamante ni moom moo fa daal di nekk. Ñaari équipe yooyu nag daanaka sax ñoom dañoo xaw a am ay distance, waaye nag Sadio Mané ak ki nga xamante ni moom moo di Kalidou Koulibaly, ana kan moo ki nar a jël li nga xamante ni moom moo di trophée bi? Waaye nag ki nga xamante ni sax moom moo di Kalidou Koulibaly, daaw ñu ngi fàttali ni que ñoom seen équipe moom moo daal di jëloon li nga xamante ni moom moo di championnat bi. Mbokk yi, mbégte kontaante saa su nekk lay doon di ànd ak yéen ci li nga xamante ni moo gën a fës ci bis bi, di leen jox di daje suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf mbokk yi.